Jooy fi saa ndaama la sañcoon daaru ca alsasin cey Yàlla maa ko waaru waaroo tina waaru garaw gawoon daaw jomeetina mi mbir rëy ne leen waaw. Ayn ala xaali xalilillahi Maam Cerno Ibrahima Babulaay janta ngi jooy Maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan bada bahima. Ca mooma at sun weeru kor wa jooy na naafile wun keroog ni taw ba soom na. Jërëngeen jëf.
Ne leen jaaraama Maam Cerno Faati, borom maqaama am ngay karaama. Ne leen jaaraama Maam Cerno Faati, yaa njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar, giñ naa ni yaay gor Maam Cerno Faati. Ba Bamba soxla yow lañ fa wóolu, Yàlla la wóolu Maam Cerno Faati. Xadaa jaati ilal janaati ci barke bayti Maam Cerno Faati. Xadaa jaati ilal janaati ci barke bayti Maam Cerno Faati, barke Borom Tuubaa.
Ba léegi ñu ànd ak yéen rek fii ci Darou Mouhty, ci Rafah TV ak Bichri TV. Ñu ngi toog nag ak kenn koo xam ne réew mi dootuñu ko laajte, mu nekk jàmbaar ci yoonu murit gi, nekk taalibe bu kenn nattablee tut, muy Serigne Saliou Samb. Serigne Saliou, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla boole nu yoolu ziar bi. Ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla gannaaw bu nu ko santee ci lépp lu mu mën a doon, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feddali suñu kóolute ci Seexul Xaddim. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi, di ko ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bachir mi tooge jotaay borom Darou Mouhty, Sëñ Bass Anta Ñang ak mboolem njaboot gi. Ñu ngi leen di ziara, di ziara kilifa gi nga joxoon kàddu gi, mook sëñ Abo mi, sëñ Abo Xasida, sëñ Aboom sëñ Moustapha Xasida, sëñ Sohaybu Ndooy mii nga xam ni moom rek ñun ñëpp doyloo woon nañ ko ci nga laaj ko, bu la tontoo ba noppi nga jàll, ndax ñun sunu kàddu yëpp benn kàddu la, te moom rek doyoon nañ ci sëkk, moo taxoon ñu boole la ak moom. Waaye yal na Yàlla yàggal taxawaayam ak yaatal rek moo ko dugal ci mu tudd sunu tur yi ngir ñu barkeelu ci. Ñoo ngi koy nuyu te koy ñaanal Yàlla yàggal taxawaayam, wéral ko, yéeneem yegg. Liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi jot na lool, yàlla na ko sama borom kattanal bi xurmati rasulillah, barki Cheikh Salim Mbacké yaakaaram ja. Noonu lay nuyoo sëñ Amidou Diop ak ñi ñu àndal, sëñ Pape Seck ñoom ak Mor Talla ñang ñëpp rek. Di la nuyu yow tamit yaag waa Rafah TV.
Sëñ Saliou, lan nga ñu mën a baaxee ci dunduk Maam Thierno Birahim? Kan mooy Maam Thierno boo ñu ko doon wax tey?
Waaw, Maam Thierno, kan mooy Maam Thierno moom yomb naa lijjanti. Maam Thierno mooy mbokkum Serigne Touba. Suñu programmé woon Serigne Touba ci ku ñuy wax nii la bokkeek nii, mook Maam Thierno ñoo bokk lépp. Ndax benn doomu Maam Maharam muy Maam Ahmadou Soxna Bousso moo am doom ju tudd Soxna Asta Waalo Mbàkke. Soxna Asta Waalo Mbàkke moo meññi soxna Maam Mariama Bousso, Soxna Jaara, mu meññi sëriñ bi. Maam Ahmadou Soxna Bousso moomu moo meññi Soxna Asta Mbàkke Lawbe Touré. Soxna Asta Mbàkke Lawbe Touré moo meññi Soxna Fati Isa Diop, mu meññi borom Darul Moxti. Kon ñoom ñaar suñ bokkul woon wayjur wu góor sax, ñoo bokk wayjur wu jigéen. Ndax Baye Moussa Ka boo demee ca marché borom Darul Moxti ba mu wax ni Cerno ak sëriñ bi seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke, ñu dell bokk benn baay am barke, ñu wëlbati bokkaat sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Mission bu toll ni bu sëñ Tuubaa bi it, ku ko yor, ku ko Yàlla yan, faaw mu boole la ak ñu la gunge. Ba ci yonent yi sax da ngay dégg ñu naan diw ak diw ak diw. Fi mu toll Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gën a réew yan, nga xam ni moom la Yàlla wax ni wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi. Ab yanam daf caa àndoon ak ñooñ ñoo koy jàppale. Ñi ci gën a siiw xulafaawu rasidiin, ñëpp xam nañ leen. Sëñ bi yan bii ko Yàlla yan, mu donn yonent bi, donn ab liggéeyam, taawu ko, faw Yàlla boole kook ñu ko ci gunge. Ñooñu ko ci gunge nag, su ma doon wax français dama naan ki ci gën a proche borom Darul Moxti la, ndax seenub ànd daa teel. Wax nañ ni bis bi borom Darul Moxti feeñee, Serigne Touba fa njëkk.
Loolu nettali nañ ko, marsiya yi génne na ko. Te avant moo feeñ sax, Baye Moussa Ka dafa wax ni fekkoon na Seex Bàmba di ñaan buur Yàlla jàmbaar ju askanoo ca Mbàkke Balla. Waaw, bi mu ganee jamono Sëñ Tuubaa fa njëkk, Baye Moussa daf ni keroog ba mu juddoo ba ndokki ser baatam ba, Seex Bàmba daw njëkkante koog baayam ba. Keroog la Maam Mor Anta naa Seex Bàmba sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba. Xam naa ni booy donoy Rasulullahi muy sam Aliyu mbaa Omar billaahi. Su Bàmba doon Muusa mu doon Haaruna, seeni mbir ak yooyale mbir niroo na. Kon loolu rek, maanaam loolu Baye Moussa Ka tënk rek, tënkal nañu ni borom Daarul Muxti sëriñ bi du koy am deuxième, waaye bu ko doon am Cerno lay doon. Maa ngi koy wax léegi si plateau télévision direct bi, ma ni mën nañ koo solal sax mbubbum fa saara yu doan bi saanis nay ni mujj nañ koy woowee deuxième mu deux yi. Li tax ñu mën koo woowee deuxième mu deux yi nag mooy dafa wax ni moom borom daru ci làmmiñam ni musuma dox ba njortu ni satal ak borom Tuubaa gi ak deram bi dinaa dem ba am ku ma ci aw. Xam nga koo àndal ngeen doon ñaar, nga jàpp ni doo am, du ngeen am ñetteel, yaa ànd ak moom te Yàlla tax nag. Kooku àndul ak moom ngir alal, àndul ak moom ngir mbooloo, àndul ak moom ngir lenn benn revenu buy jóg ëllëg ñu ko ciy tudd. Lii ñuy def nii sax borom daaru xalaatu ko ci woon kon, ndax dafa jàppoon ni rek satal ak borom Tuubaa gi ak deram bi, ñaar yooyu mu koy gàddul ñuy ànd, borom daaru daa jàppoon du ci am ku ko aw, du ci am relève ba addunay tukki. Moom daa jàppoon ni mook borom Tuubaa lay doon rek ba keroog addunay tukki, wala ba keroog Yàlla di leen fi jëlee ci zahir. Kon kooku ànd ak borom Tuubaa te Yàlla tax, Cheikh Ibra Faatee ko def. Cheikh Ahmadou Bamba moo ko jàngal lépp nag, moo jëkk ci moom bi mu ganee jamono, moo bind toqantal xar permis, dugal loxoom ñu jël ko toqantal ko, moo wër néeg bi jàngalu ko aar, moo ko dalal, moo dem ba ni ko Ceerno képp ku ñëwati ngir bëgg a jàng jàngal ko. Te léeg-léeg nañuy wax ni bu ñu naan diw am na xam-xam, dañuy laaj ndax borom xam-xam yee ko wax. Xam-xamu borom daaru tey bu ñu ci bëggoon wax, dañ naan sëñ Tubaa ko wax ni ku bëgg a jàngati jàngal ko. Sëñ Tubaa mi ko ko wax, wax na ni Yàlla moo ma jàngal, rabbi muallim yi la wax, Yàlla mooy sama enseignant, muallim mooy enseignant. Te sëñ Tubaa nee na Yàllaa ko jàngal, ki Yàlla jàngal moo jàngal Ceerno. Kon Ceerno ëpp xam-xam ci gaa yi, waaye sëñ bi moo sotti ko ci moom ba li lay wan ni moom diggam ak sëñ Tubaa bi nga ma laaj, ñii sëñ Tubaa waajaloon bëgg leen, bëgg a def ci ñoom li ne ci moom ba ñu njëkk koo wuutu, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadilou, bi mu fi waree jóge dem ci tukki bi, Ceerno la leen jox. Waaw, koo bëggul jikkoom xanaa doo ko yarloo sa doom. Sëñ mag bi nag boo ko masaana wax diwa baax, du la laaj ku ko jur, ku ko yar la lay wax. Bi mu sotti ko ci maam Thierno ba noppi, ba xam ne li ne ci moom la def ci Thierno, la mën a jël ñi ko war a njëkk a wuutu jox Thierno. Lenn nit la leen waxoon ba muy dem mooy Thierno nanu jàng nanu yaru, bu ci benn naree ñàkk nanu yaru. Waaye Cheikh Ibra Faty fi lijjanti na ba réussir ñaar yëpp, jàng nanu yaru nanu, ndax kenn ci ñaar ñooñu di Alaaji Fàllu Mbàkke moo toog fii yilif murit yëpp, toogal fi borom Touba di borom Touba, wax ni bàyyi Thierno de jàngal nanu ban ni ar. Kon la sëñ Touba waxoon ci njàng réussir na ko, mu wax ni yar nanu it ban ni nër, la sëñ Touba waxoon ci yar réussir na ko. Te sëñ bi demoon na ba ni ko bu ci benn naree ñàkk nanu yaru, waaye benn ñàkku ci, lépp am na. Kookoy borom Daarul Muxti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ Saliou, ñu toog ak ki nga xamante ne bii mooy sëñ Am Diop bu Touba TV, nekk kenn ku ñu ràññee ci yoonu murit bi, rawatina ci télévision murit yi nag. Ñu toog ak moom, ñu bëgg koo laaj, sëñ Am, lan mooy sa teewaay ci bis bi tey?
Jërëjëf soxna si, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Rafah TV yëpp, di leen ziare, di am mbégte ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni yéen a ngi koy liggéeyal sëñ Touba ci événement yu mag yi, rawatina ci yoonu murit. Télévision bi nag noonu rek la mën a doxee, ndax kiñ ko dippee taxawaay boobu la am ci lislaam, taxawaay boobu la am ci yoonu murit. Ngeen ñëw fii ci màggal gi, fekk nu fii ci kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, muy koo xam ne nii dama jëlale sëriñ bi mu doon ci ñun, waaye day sunu xarit. Sëñ Touba ñor ko lool, te it mu am fu mu teg sëñ bi yi boolewu kook dara. Loolu nag bu ñu delloo ginnaaw tuuti ci maamam ju baax ja Cerno Ibra Faati, dañu xam ne noonu rek la mën a demee, ndax maam Cerno taxawaayam moo nekkoon teg sëñ Touba foo xam ne loxo du ko laal, jëmm du fa jote ji. Taxoon na itam mu liggéeyal sëñ Touba liggéey bu toll ni li may def ci sama dund du ma bind. Te dégg nga ci olofal yi ñuy wax ba tàyyi Cerno jàngal ñi fi raw, Cerno jàngal ñi fi raw ba noppi Cerno bindul. Li waral loolu mooy Wormaale ko borom Tuubaa mi mu yaakaar. Bi nga xam ne sëñ bi dénk na ko njaboot gi, sëñ Saliou nga koy wax léegi, mu wax ko ci anam wu rafet, mooy sëñ Fallou ci boppam, ku ne xam na ni borom xam-xam la, te ku ne xam na ne niveau xam-xamu sëñ Fallou jéggi na fii. Waaye moom moo wax ne sunu baay Cerno moo nu jàngal. Ki la jàngal nag, dañuy wax ne li ñuy laaj sax mooy ku la yar rek, waaye duñu wax ku luñ laaj ku la jur. Te boo xoolee sëñ Bunu saa, xool maam, xool sëñ Fallu, xam ne ki leen yar yarkat la, xam ne ki leen jàngal itam jàngalekat la. Waaye ginnaaw yor beeg jàngale ji feeñul ci moom, doxewu ko, waxewu ko. Damay dégg sax baat boo xam ne moo ko waxaloon boppam ne bu fi sëñ bi jógee daf ne Cerno dootul wax kenn salaamaaleykum, aleykum salaam lay wax. Loolu dafay tegtale ne moom existé wul woon, sëñ bi existé woon ci moom. Comme na sëñ bi dem na, moom mi ngi ci sëñ bi ba tey rek. Te it ginnaaw sëñ bi, ku dul moom ci ginnaawam nga nekk. Kon moom mooy toog léegi, mooy jëwriñ ñëpp. Ndax dañuy wax ne sëñ bi dénk na ko njaboot gi, waaye gisuñ fu mu ko laajaate. Ndax bi muy gisee ak moom, liggéey bi la ko doon laaj fu mu toll, waaye itam sant ko ci taxawaay yi mu def ci ginnaawam. Kon buñ demee ba tey ji, te it nag sëñ Fallou marqué waat ci beneen, ndax bis bi daawuñ ko màggal ci date bi. Cheikh Amadou Fadal Mbacke moo wax ñu indi ko fii. Ni mu wooteelee borom Touba màggal gi Touba, noonu la wooteelee maam Cerno toxal bis bi nii. Kon woote na ne sëñ Touba ak maam Cerno it benn lañ, ndax ki woote màggal gi moo woote màggalu borom Daaru. Borom da sëñ Fallou mi wax ne nañ koy defee fii ci Touba, dama bëgg ñëpp xaj ci, ndax damaa def ko ngottul. Kooka moo woote waat màggal gi ne nañ ko doxal ci nisu saxbaat gi. Loolu nag yaakaar naa wane ne ni kon maam Cerno moom ku fi ñëw ku ne mbégteeli fen di, rawatina kii ñu fi fekk si say muy sëñ Modou Kara. Jërëjëf.
Ñu amaan mbégte bu baax a baax ak kontaan yéen ñu ñuy topp ci Rafah TV ak Bichri TV. Ba léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Modou Kara, ñu toog ak délégation bu am solo, suñuy kilifa yoo xam ne ñu tase fi ak ñoom, ñu ñëwoon tey ci bis bi ngir ziar si ki nga xam ne mooy sang bu tedd bi fi nekk di Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Ñu toog si ak kenn rek ñu laaj ko. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax waa Rafah TV, ñu leen di nuyu, di nuyu mbooleem ñi seetaan.
Sëñ bi, bu ñu mënoon a xam tey sa teewaay ci màggal gi, rawatina fii nga xam ne mooy kër sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni, sa diggante ak moom.
Waaw, màggal gi li ñu fi tax a teew rek mooy li baat bi tudd rek, mooy jàmbaari sëñ Touba ju àndoon ak moom, muy maam Thierno Ibra Faty, di mbokkam, di rakkam, di loxo ni jooram itam, maanaam di ab përëgam ni ko sëñ Touba waxe woon. Moom la ñuy fàttali ko tey, di ko ñaanal. Loolu moo ñu fi indi. Muy bis bu am solo nag boo xam ne yaakaar naa ne ku gis dëkk bi da nga xam ne yoonu murid yëpp daje nañ fi. Kër gi ñu ñëw itam, ñu ñëw fi, sëñ Modou Kara di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu lépp. Bu ñu ñëwee ngir siyaar si dëkk bi, waruñoo jiital fenn fu dul ci këram gi, ndax ak baaxam ak yaatoom, bëggam sëriñ Touba. Loolu moo ñu fi indi. Ni ma la ko waxee nag, màggal gi moom bis la boo xam ne nii li ci am solo mooy jëmm ji tax ñu daje fi, muy maam Thierno Ibra Faty. Jàngat ay jukkoom, bàyyiwaat ci xel, royaat ci, ndax jëmm la woon joo xam ne nii barab bi mu fiy ñëw te ñëw fi ci ndigalu sëñ Touba, barab la woon boo xam ne ak njàmbaar moo ko fi indi woon, ndigal moo ko fi indi woon. Mu samp fi barab yu bari, gor fi 40 kilomètres yoo xam ne nii tey ji mbooleem këri dëkki njabootam yi ko wër yëpp ci biir liggéeyam boobu la woon. Mu doon fi xaar ndigalu sëñ Touba, jëf fi jëf ju yaatu joo xam ne nii tey jii lii rek moo yellu woon ci moom, mooy yoonu murid yëpp dellusiwaat fii, fàttaliku, jàngataat ay jaar-jaaram. Te loolu xaj na ku ci mel ne sëñ Saliou Samb mi ak sëñ Am Diop mi, incha allah bu ngeen leen toppee mbooleem jaar-jaar yi sëriñ maam Thierno Ibra Faty yi dina leen leer. Xam naa man dama leen di ubbi rek, waaye wax ji dëgg moom sëñ Saliou Samb ngi nii toog moom, bu soobee Yàlla xam naa ne lu ngeen ci bëgg a xam rek dana leen ko xamal. Waaye daal loolu rek moo ñu fi indi woon daal. Ñu ngi leen sant yéen waa Rafah TV yëpp, jërë ngeen jëf.
Hawasanillahu mina sheytaani waxaadali manaafi'al awtaan. Loolu bayit la bu Serigne Touba bind, Cheikh Ahmadou Kara baaxee na ko nanu lii ñuy tuddee internet ak ay portable ak yooyu, boo ko njëkkee wax sunu borom dina la ci musal. Te gis nañ njuuma yi muy def dafa bari. Li may bëgg a wax nag ci mbégteeg màggal gi, bala ma ko wax damay jaar ziar leen ba noppi. Yéen ñii di Rafah TV, di chaîne boo xamante ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel, di chaîne bu am solo, di chaîne boo xamante ne murit yi dañ leen jox nopp. Man nag dama tudd Aliou, sant bi tey. Bu dee maanaam dëkk Sénégal yi tax a doon sénégalais, ab sénégalais laa. Bu dee gëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy tax a doon murit, ab murit laa. Damaa bëgg bu ëllëgee bu ma fi jógee, loolu arab yi di wax, maanaam hadis di ko wax ne maanaam ki gën ci yéen mooy ki jàngale alxuraan ba noppi di ko jàngale, mooy man li ma xam ni ma fexe ba ñu bëri xam ko.
Te damaa gis sëñ bi di woote lu ñu tuddee coalition du siècle, mu nekk lu bees tàq. Waaye nag lu weesu loolu, sëñ bi ba mu nekkee fii ba léegi, diwaan bi ba mu nekkee ba léegi, jugul ci wax ni ñëw leen ñu ànd doxal ñàngaleem Serigne Touba ci biir réew mi. Woo na ci sang yi, woo ci ñi nga xamante ne bokkul ak ñoom Mame Balla ak Aïcha, maanaam da cee yàgg dox boobu ba léegi. Ñàngaleem Serigne Touba moo mën a tax Sénégal du ñu réussir. Wax na ko guddi, wax na ko bëccëg. Man fi mu ne nii, bu ma amee lu may adressé waa Rafah TV, loolu kese la, ne murit yi dañ leen di tàllal loxo ngir ñu wuy si Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mii ci li nga xamante ne da koo bëgg a defal, maanaam ki waral bis bi tey. Ndax maam Thierno Birahim Mbacké ndaama la ca Daaru, te ni su Chaban bi nekk fii ci Daaru, moom musul wax sama dëkk, dëkk bi ma Serigne Touba dénk lay wax, ndongo yi ma Serigne Touba boole la daan wax, nangul woon moom dara. Sëñ bi ni su Chaban da koy tuddee ba sib Serigne Touba bi mu cëralee Thierno. Léegi nag kooku nga xamante ne moo waral lépp di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ay waay yéen murit yi, ñoo ngi leen di woo, Cheikh Ahmadou Kara mu ngi leen di dolliwaat woo ci ñu ñëw doon benn say, ànd dox ci dëkk bi ngir bu ëllëgee réew mi kat naat ñi ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bëggee. Te nee na ñàngale ma Serigne Touba rek moo mën a doxal réew mi. Te nee na tamit Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy le sauveur de l'humanité. Serigne Touba moo ko njëkk a waxal boppam: Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et dernier recours, et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier auprès de moi. Kon ku am ku mel ni kooku moom, yaakaar naa ne li la war mooy waaxu rek dem ci moom. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy topp ci Rafah TV ci màggalu Maam Thierno Birahim gi fii ci Daaru Muxti. Boobu ba léegi yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñoo ngi fii ci kër Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy Cheikh Modou Kara Ka, fas yéene ànd ak moom ci ay laaj yoo xam ne préparé nañ ko seen màggal, ñoom ñi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Modou Kara yi nekk ci kër gi tamit. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, Cheikh Modou Kara.
Waaw, salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare waa Rafah TV ak seen téléspectateurs yëpp yi leen di suivre ci internet beeg fépp ci Sénégal. Di leen dalal fii ci kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, waaye kër Seydina Ousmane Mbacké Noreyni moom Cheikh Ibrahima Fati, borom màggal gi. Di ñaan rek lépp luñ ci def, sunu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko, lépp doon ay yiw, ñu bokk ko ak murit yëpp ak jullit yëpp, incha allahu rabbi.
Cheikh Modou Kara, naka ngeen préparé seen màggal, yéen waa kër sëñ Modou Kara Noreyni?
Waaw, màggal gi ni ñu koy préparé mooy at bu jot dañ koy préparé. Xëy na amoon na lu jiitu, mooy 1981 ba 95, ginnaaw Seydina Ousmane, waaye 95 ba léegi diwaanu Sulkul Jawaahir fi axbaari Sarahir da koy waajal. Xëy na ci ay aspects yu bari. Bi ci njëkk mooy aspect culturel. Bu Chaxbaan bi teroo rek benn fan, dañuy génne limu culturel yi, muy kaamil yi ñu war a jàng, xasaayid yi, salaatu ala nabi, istixfaar yeeg ya ca aju, jox ko addiya borom màggal gi, Cheikh Ibrahima Fati, borom Daaru Almuxti. Dakar tamit chaque année dañ fay def benn caravane de sensibilisation ngir yëgle murid yi ak jullit yi lan mooy nisfu Chaxbaan, ndax ginnaaw dajeeg Cheikh Ibrahima Fati ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca Ndar, ci islam jullit yëpp dañ ko war a màggal. Mooy bés bi nga xamante ni ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot ndigal noppi di julli di jublu baytil muhaddas, tàmbali di julli di jublu maqatal mukarram. Te ñu wax ni guddi gi, wax dëgg yàlla, mooy laylatul mubaarak. Alxuraan tudd na ko, wax ni ci la ñuy maanaam dogal dogal yëpp, ña war a dundaat ci at ba, ña war a amaat ay millions, ña war a amaat ay soxna, ña war a amaat ay doom, ña war a faatu. Waaw, Cheikh Ibrahima Fati wax ni guddi googu kon nelaw ko araam na ci. Nañu jàng ñetti yaasin ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaasin bu njëkk bi ñu ñaan ci maanaam gudd fan, beneen bi ñu ñaan ci dund bu ñog ak la ya ca aju, jox ko addiya Cheikh Ibrahima Fati. Wax dëgg yàlla, at bu jot diwaan bi noonu la koy màggalee ginnaaw limu culturel yi. Bu ñu ñëwee fii nag, ñu soog a dugg ci maanaam tâche pratique yi. Yooyu tamit boo ci amee ay question ñu wax la ñun nuñ ciy organiser woo fii ci biir kër Cheikh Ahmadou Kara.
Wax nga ni nga xam ne moom ngeen organisé woo ci wàllum njàngum kaamil bi ak njàngum xasaayit mi. Bu ñu nee Serigne Modou Kara, xel yëpp dañuy dem ci ndaw ñi. Diggante sëñ Modou Kara ak ndaw ñi lan la?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg yàlla, loolu moom sëriñ bi mission wam mooy récupérer et ramener les hommes vers Dieu, ngir war a xadd karam naa bani aadama wa amal naawul fil barri war baxri wala sax naa ko mi ne tey baati ila axiril aaya. Nga xam ni moom wala xadd karam naa boobu moo ko ñor, na mu ñoree woon Serigne Touba, moo tax mu dëgmal ndaw yi, ndax kenn bonul, La muy def mooy bon, bu ko bàyyee baax. Moo tax communion boobu day am fii ci màggal gi. Veillu màggal gi, comme démb ci ngoon, tàkkusaan ba timis ba guddi, ndaw ñi dañuy ñëw di ziar daayira yi, kuréel yi, antenne régionale yi, ndax région yi yu sori yi sax ñoom at at ba at wala màggal chaque 6 mois la ñuy am jot pour jaxasoo ak sëriñ bi. Bu ñu ñëwee mu waxtaan ak ñoom, ñu wax ko maanaam ñoom seeni yéene ak ci liggéey bi, mu soññaat leen, ñaaxaat leen, delloowaat leen ci Yàlla, ci yonente bi, ci Sëriñ Touba, ak fonk seeni waajur, ak liggéey, ak sellal, ak moytu jamono ak nu mu jaxasoo. Daanaka si lay nekk di communiquer veillu màggal gi ak jour màggal gi ak ngoon, incha Allahu rabbi, bu génnaatee mën a def tàggatoo bi laata muy dellu Ndakaaru.
Bi ñu ñëwee ci kër gi, gis nañ organisation bi nga xam ne nekk na fi, mbooloo bi bëri na, mais terewul organisation bi teg nañ ko ci yoon. Organisation boobu naka ngeen koy tegee?
Waaw, organisation bi, sëriñ bi moom ni mu doonee mujaddid la xamoon ni jamono dina ko dab, mu tegoon organisation bu tudd a diwaanu Silkul Jawaahir fii axbaari Sarahir, tey mu doon diwaanu Bamba fépp. Ñu répartir ko ay zone. Boo demee Dakar mu nekk 15 zones, muy ay silk ci arab. Silk bu ne day composé ay cellules, cellule bu ne day am au minimum 28 personnes. Boo demee ci région yi day am antenne régionale, antenne départementale, communauté rurale, ainsi de suite. Léegi day am ay tête de pont ba nga xam ne mbooloo bi lu mu bëri bëri, boo canaliser 28 personnes rek wala 30 personnes, canaliser nga mbooloo bi, ndax tête de pont yi ngay canaliser: diw yaag sa mbooloo toogee leen nii, diw yaag sa mbooloo toogee leen nii. Ci wàllu waañ bi, organisation bi li muy yaatu yëpp ak bernde yi, noonu lañ koy defee ba tax na duñ ci am benn problème ci wàllu organisation. Moom ndigalu sëriñ bi rek, directive yi la ñuy topp, moo tax ñun duñ ci am benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que seen programme màggal bi, buñ ko mënoon a xam tey, naka ngeen koy décortiquer?
Waaw, programme màggal, comme ni mu la ko waxee démb ci ngoon, ziar la woon. Mbooloo yi, cellules yi, surtout région yi, région yi la ñuy jël en priorité, ndax ñoom fii rek la ñuy amee occasion ñu ziar. Bu desee ñu xajal si tuuti ci waa Ndakaaru ak instance yi yu demee ni Kara Sécurité, Jëy Suñu Mélodie, fédération des élèves étudiants et cadres du diwaan, ñoom tamit ñu ziare ak yu nu mel. Guddi gi ñu nekk fii ci ëtt bi, jàng fi ñetti yaasin yi ci mbooloo. Bu ñu paree, sëñ Abdourahmane Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Kara def ñaan gi, ñu jagleel ko comme ni mu la ko waxee borom màggal gi. Bu ñu xëyee, comme jàngoon nañ ay kaamil yu bëri, symboliquement dañuy jàng ñaari kaamil, muy kaamilu Noreyni fii ci biir jàkku sëriñ bi, pour tëjee ko lim yi ñu doon ñaan ak yëpp. Bu ñu paree ñu génn fële di durus xasaayit ba 10 heures, 10 heures et demi, Cheikh Ahmadou Kara guide bi génn def bain de foule ak mbooloo bi, jaxasoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, fàttali leen bés bi ak la leen di war lu jiitu bés bi ak gannaaw bés ba. Ngoon gi mu defaat la même chose, après dem bàyyi ñu fi. Guddi gi nag ñun ñu nekk fi ba fajar, maanaam di sant, di zikru la, delloo njëkkër ba benn heure bi, waxtaan, fàttali ndaw ñi, ndax jamono dafa yàqu, jaxasoo, léegi ñëpp jug dëgmal sëriñ bi. Te lenn li si zahir sëriñ bi moom dépassé na ko, ndax kuy wax ak aduna, di wax ak Sénégal, wax dëgg Yàlla, yenn yi ay jàppul ak julli ak fere ak ijji, xam yooyu dépassé na ko. Léegi nag ñun la koy bàyyeel guddi gi, ñun ñoo yor discours boobu di orienté waat ndaw ñi ci fu ñu teg ba ñu yegg si fii ba tey doon ay maanaam si zahir ay jëwriñ ci këram. Ñun ñu tegaat leen base yooyu, commission yi nekk ci cellule yi ñu intégré ko, fexe am formation, am sangam, am sangam. Màggal gi daal ñun noonu lañ koy passé en communion, lépp jagle ko Cheikh Ibrahima Fati. Barquette yee ngay di gis nii, chaque année dañ koy def, moom la ñuy wax cuisine 313. Dañ ciy defar ay milliers, dem ci mausolée yi, ñi fay ñëw di ziar, nga xam ne amuñu fu ñu dal, ñi leen koy jox, policiers yi, gendarme yi, service d'hygiène, ñi ñëw di jaay, nga xam ne tumranke da leen ñu yomb, ñu leen koy distribuer. Bokkul ak cuisine générale bi nga xam ne képp kuy gan te ñëw si kër gi moom moo lay ëmb. Bokkul ak cuisine particulier bi spécial bi nga xam ni yaa soxna Dieng moo ko jiite ak mboolem njabootu sëriñ bi yu jigéen, nga xam ne yooyu pour ganu sëriñ bi la. Waaw, nga xam ne lépp dañ koy teg ci organisation rek ba nga xam ne ñëpp dinañ mën a satisfaire daal.